Ku mu neex nga demal sa bopp, ku mu neex nga préparer sa bopp. Ousmane Sonko loolu lay junj. Autrement dit que ne li nga fay comprendre mooy fi mu ne nii, comme dem naa ba comprendre li may comprendre jamono ji wàllum politique, bu dee état moom dinaa doxal li ma ci war a doxal.
Ouais, li nga fay comprendre.
Démissionné wu ma, dew ma fenn, dinaa doxal li xam ne sama mission la, parce que liggéey lu ma pour, n'est-ce pas, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, damay liggéey ngir réew mi. Donte ci ndigalam laa koy defee, waaye réew moo ma tax a jóg. Waaye ci côté politique nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye su ko neexee mu ber daaray boppam. Loolu la lu Ousmane Sonko bëgg a xamal. Du tout tout nag, mais mu la bëgg a xamal ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal, su leen neexee ñu ber seen daaray bopp ci wàllum politique, demal seen bopp. Su leen neexee ñu créer parti politique, demal seen bopp. Waaye ku jàkkaarloo Pastef war naa xalaat de.
Ah vraiment.
Wax na ko de.
Si si.
Wax na Pastef, képp koo xam ne pare nga pour jàkkaarloo Pastef, non, war ngaa waajal sa bopp. Ndax Pastef li ko indi au pouvoir, Sénégalais yi xam nañ ko. Te kii di son excellence xam na ko. Moo tax tey jii nii ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké, bi mu jëlee kàddu, mu ngi laal lu mel noonu. Donte am na benn ministre bu ko taxoon a jóg, muy aas ba muy wax Ousmane Sonko naan boo leen di tabbati ministre, xàmmee leen ñi ngeen di tabb. Parce que tabb ñoo xam ne dañuy war patriote yi, war ñi xam ne ñoom ñooy martyrs yi. Foofu lan nga ciy comprendre? Mooy am na ku toog ci jotaay bi, wala am na ñu toog ci jotaay bi, dañoo yëkkati woon ay kàddu, jël position si loo xam ne war ñu ci woon a wax wala war ñu ci woon jël position, am ñuñ war.
Kii ngay wax.
Muy waa ji. Waa ji démbam nekkam dafa neexul woon.
Waaye yow ci loolu laa bëggoon na ñëw après sax, mais damay ñëw ci Ndeye Astou. Yeggali.
Waa ji démb nekkam fële dafa neexul woon.
Très bien.
Li gën a doy waar mooy nga toog foo xam doo wax.
Lu gën a doy waar mooy.
Nga toog foo xam ne ñi ni dañuy wax, mais yow ak lu mën a am doo wax. Xam la moo tax ma ne am ak lu Ah.
Mais dafa gêné woon quand même. Mais dafa gêné woon quand même.
Dafa gêné woon kay.
Oui.
Xam la moo tax ma ne ak lu mën a am doo wax?
Lan?
Question environnementale duñ ko fa yëkkati.
Gàncax gi.
C'est très rare. Gis nga, par rapport ak contexte bi fi mu toll nii, c'est très rare nit wax sax ba tudd environnement. C'est très rare parce que am na yeneen mbir yoo xam ne ñu gën a urgent. Fa lañ gënoon a focus démb. Moo tax ma ne la waa ji même bu ñu dolli woon 50 minutes, waa ji du wax.
Duñu laal point.
Kenn du ko laal. Léegi nag problème bi mooy yow yaa ngi toog, yaa ngi dégg premier ministre mu ngi wax, te la mooy wax gis nga sa bopp.
Mooy laaj.
Démb caméraman bu saay-saay moo doon jël loolu. Xam nga ban télé la, mais ku saay-saay ngoogu.
Nee nañ patriote la.
Ku saay-saay ngoogu.
Kii ci ginnaaw la de.
Moment bi ah. Babacar Lo.
Babacar mii la du kenn.
Kii léegi mu mayaat la ko léegi nga xool.
Babacar Lo.
Wallaay moom la.
Caméraman bu saay-saay, xam nga na la def kon Babacar la.
Moom au lieu que mu jàkkaarloog le premier Ousmane Sonko.
Waaw.
Moom Abdourahmane Diouf la jàkkaarloog.
Kon Babs, yow yaa def loolu.
Mooy caméra isolée.
Waaw.
Plan serré la def ci moom.
Loolu la def Babs la kon.
Mooy yow.
Moment bi xam ne Ousmane Sonko mu ngi tudd naan ku fi nekk bëgg base politique. Ba nga jël loo war a jël, naan da ngay wuti base ak yu ne mel. Yat bi dina dal sa kaw ak yu ne mel. Da ngay gis ni cameraman bi moom si saay la focus. Nga gis comportement saay saay toogatul nekk mu reetaan. Lan moo ko reetaan loolu moom as? Ndax foofu dafa gis boppam ci wax ji, wala dafa yaakaar ni dañ koy gaaruwaale, wala lu xew foofu noonu. Mais da ngay gis ne saay mu ngi toog, pour mu waxtaan ak nit sax problème la. Pour mu waxtaan sax problème la, parce que nekkul à l'aise. Démb dafa dem malgré moom, te dem bi obligation la, moo nekk ci article 104 bi, obligation la, day dem. Si gouvernement bi la bokk, day dem, obligation la. Waxoon naa ko avant mbir mi di am, newoon naa dina dem, mais du nekk à l'aise parce que daa war a dem.
Amul benn article boo xam ne mën na tax mu toog.
Déedéet, xanaa président de la république yoon la ci beneen. Comme Guirassy ñëwul woon.
président nag
Mu ngi woon ci beneen liggéey, Guirassy ñëwul.
Président Moo na ko yónni nag de.
Ah, manta ne.
Ndax dem foo xam ne nii yow da nga fa wét.
Mënta jël kàddu.
Y a problème quand même.
Man
ndax boo xoolee par exemple ministre yi ñu ngi doon waxtaan seen biir.
Waaw, mais
yenn ci ay député dañuy bàyyi ko fa ñu nekk, dem ci ministre yi di saafonte ak ñoom.
Waaw.
Oui.
Mais moom
waaye moom dañoo gis rek mu toog, xanaa amul benn député bu bokk awale wala réew mi.
Waaw, moom mënu woon a waxtaan nag. Xam nga tax mënu woon a waxtaan? Parce que boo tourné gis ko aj gardam di concentré wu. Nga tourné waat gis ko aj gardam concentré wu. Lenn rek moo ko mënoon dimbali. Sonko may ma ñaari baat. Ma sànni ci ñaari baat.
Ma nuyu président.
Te loolu mënta yomb. Mënul am foofu. Léegi beneen mbir bu am solo.
Mais moo tax député yi posé wuñ question ci wàllu environnement bi tamit.
Waaw, loolu Xam nga question yi dañ koy dañ koy déposer préalablement.
moo lañ ko ca boole seen question yi. Moo lañ ko cee boole bien avant. Waaw.
Dañ koy déposer ci bureau bi.
Wala Pape Djibril Fall posé ko sax.
Ñoom ñi dañuy xam question yi avant ñuy yegsi, parce que déposé nañ ko bu yàgg.
Oui.
C'est-à-dire waa ji ci boppam fa mu nekk, fañ ko pousse, maanaam environnement bañ ko yóbbu la tax ñu yóbbu ko fa. Ousmane Sonko mii def proposition yi xam na. Xam nga bu fekkoon waa ji mu ngi enseignement supérieur ba léegi.
Wala ci ministre de la souveraineté quoi en fait, c'est-à-dire ci ministre intérieur wala leneen ak leneen ak leneen.
Xam nga bu nekkoon enseignement supérieur ba léegi, démb day wax. Parce que démb même Daouda Ngom Boo dégloo ay kàddoom, da nga ciy jàng lu am solo. Parce que Daouda mu ngi lay expliquer si ay explication, yaa ngi jàpp ne ministre de l'enseignement supérieur bu ni mel mos fay am. Mu ngi bëgg wane ne man la waxul sax benn yoon si prédécesseur am bi mu fi jaaree, lii la fi bàyyi woon na la nangam nangam. Déedéet, duggul ci yooyu de. Mu ngi lay xamal, leeral na ci bourse yi loo xam ne ki fi nekkoon moom aas masu koo leeral. Mu ngi lay xamal naan ki am 30 ans mënut am bourse. Ñaari cycle yi nga jógee licence dem master, diggante boobu ngay xaar ndax di nga dem master, dinañ la dugal master wala duñ la dugal, nga bëgg ci am bourse, nee na mënta ne. Te dala koo leer te wax na dëgg, ñaari cycle yu bokkul la.
Loolay dëgg ti.
Kii redoublé, mu ne kooku mën nañ koo tolérer, dañ koy tolérer, mais nekkul une obligation. Ba pare leeral la beneen mbir bu am solo.
Mooy?
Xamal la daaw da nga may wax de, nee na grève yi nga dégg temps yëpp nekkul parce que dañ leen fay bourse. Nee na bourse yi ñu ngi koy fay normalement, dafa am ñoom lu ñu bëggoon.
Mooy?
Ak si direction des bourses, mooy li mu la expliqué, ñi am 30 ans, cycle bi nangam nangam, mu xamal leen carrément. Moom d'ailleurs sax dafa organiser réunion, toog ak ñoom. Amical yëpp mu toog ak ñoom.
Bien sûr.
Waxtaan ak ñoom, xamal leen li mën a ne ak li mënta ne. Te pourtant démb loolu moom leeral na ko, ka fi nekkoon daanul leeral lu ni mel. Sëñ Pape Djibril Fall.
Waaw.
PDF, tout d'abord kontaan nañ parce que ñëw nga, loolu mbégte la, le fait que sa naataango yi boycotté, yow nga ñëw, macha Allah, loolu kontaan nañ ci. Yëkkati nga ay questions yu am solo. Waaye ci questions yi da nga cee rax loo xam ne mënoon naa ñàkk, xamoo ci, amoo ci benn information. Ay ndaw si lii la mujjee ba ñu grévé, wax ay nangam nangam, ay wax nañ ma lii. Moom Pape Djibril Fall léppam ay wax nañ ma lii. Moo tax Ousmane Sonko wax na ko, ay wax nañ ma lii, jamais mu tegal la preuve wala mu leeralal la mbir. D'ailleurs sax bu mu jógee ci loolu ak tontu ba mu dalee ci kawam, guddi gi dafa dem plateau.
Si si.
Dem na jàkkaarloo pour gën a leeral. Parce que da ngay gis ne nit ki dafa am problème ak dëgg. Wax dëgg Yàlla, dafa am problème ak dëgg. Ba pare amul yar. Nañ waxante dëgg, Pape Djibril Fall amul yar. Parce que ñàkk yar moo tax nga jàkkaarloo institution. Gouvernement institution la. Dem leen constitution sénégalaise, gouvernement institution la. Nekkul premier ministre mooy institution de, gouvernement ci boppam mooy institution, bokkul ak président de la république. Président de la république institution la, mais gouvernement mooy institution. Léegi gouvernement boobu noonu nga jàkkaarloo moom, notamment ki ko jiite, ne leen yéen ay yambar ngeen, da ngeen a yambar, bàyyi leen yëfu yambar yi, liggéey leen, yéen a fi waxoon fal leen ñu, yéen a fi ne di jooyto nangam nangam. Nga def ne kàddu yooyu kàddu yu mu war a yëkkati la, teg ko ci ñooñ. Mu yëkkati ko ba pare. Moo tax man ba mu koy yëkkati ay reetaan daf maa jàpp. Xam na moo tax ba mu ay reetaan jàppam bi mu koy yëkkati? Parce que tontu balaa doon xalaat. Ku dul xalaat tontu yi Ousmane Sonko, lu la neex waxal. Ajjumay Sonko ku ko dul bàyyi xel, ajjumay Sonko ku ko dul bàyyi xel, lu la neex dee ko wax. Ba mu waxee ba pare, loo ci gis? Ousmane Sonko loolu la ko yambar mooy kii koo xam ne lu xew mu jooy, te effectivement lu xew nga jooy, lu xew nga jooy. Dégg naa benn waay nag, gis naa ko, sama copain Bouba Ndour, moom démb ba mu toogee seen plateau ba muy cautionné li Pape Djibril Fall wax. Naan woy le fait que mu ne yambar, loolu day neexal hémicycle bi, day neexal assemblée nationale, day neexal nangam nangam. Te Bouba Ndour boo ne woon magam dafa yambar rek, mu génne jéem laa tontu wala mu xeex ak yow wala mu jooy. C'est très normal mu défendre loolu parce que moom tamit jooykat la. C'est très normal mu défendre li Pape Djibril Fall wax ne wéy loolu dara new ko ci, dañu war a loolu ci hémicycle bi nangam nangam. Du wax ne Pape Djibril Fall la la Ousmane Sonko, mais ba muy wax Pape Djibril Fall la la Ousmane Sonko tontu sax boolew ci jooy, jeesneer la indi.
Très bien.
Parce que bu dee bu tegee jooy, ñoom ñaar ñëpp ay jooykat lañ. Ñoom ñaar ñëpp dañuy toog ci plateau di jooy. Te c'est pas la première fois nga gis Bouba Ndour mu jooy, jooyoon na fi 4 ans ci gannaaw. Kon c'est-à-dire am na loo xam ne kaddu yoo xam ne ay caaxaan la yoo xam ne dañ koy bëgg a jël di ko teg ci deru Ousmane Sonko, te loolu kenn du ko nangu. Ousmane Sonko mii taxawoon foofu démb fa tabaarakallaa foofu ci assemblée nationale. Mais da ngay gis ne kii mooy dicter l'actualité de ce pays. Tey ku bindul ci moom doo jarle, te chaque jour ci moom ngay bind. Loolu suñu borom a ko def.
Oui.
Ku am sa télé boo waxul ci moom doo am ay vues.
Pourtant am na ñu def conférence de presse démb de.
Mu ni?
Ma ne pourtant am na ñu def conférence de presse démb.
Kenn du leen seetaan, kenn du leen yëg. Man information boobu yaa ma ko jox ni, yaa ma jox information boobu noonu. Loolu Loolu yëgu ma koon, yaa ma ko wax nii.
Ñan ñoo def point de presse?
Waa gëm sa bopp.
Bàyyi ma ñooñu Bàyyi ma ñooñu, waaye man dama ñooy ñan ci réew mi.
Ah bah juste rek. Allez-y.
Ma ne koo xam ne actualité bi ci boppam moom mooy xool saa su ko neexee moom mu créer lu bees.
Keroog fii laa toog fii ci émission, xam nga jeudi la, xam nga mardi, ma ne leen incha Allahu rabbi vendredi Ousmane Sonko day créer beneen actualité, ñu bàyyi dualité bi ñu doon wax. Te effectivement loolu am. Dualité fi mu ne doo ko déggaat. Xam nga la moo tax doo ko déggaat? Parce que en ce qui concerne question Sonko Diomaye, da ko leeral, loolu féete na boor.
Ñooy añandoor.
Leeral koo xam ne dana naa am problème nag ah.
Mooy kan?
Mimi Touré.
Ah, ci naka?
Waaw kay, c'est très important parce que Ousmane Sonko démb dafa dugg fu am doole te décret ko wax, décret. Après décret bi sax xoolaat naa ko bu baax.
Mbaa bokkul ci rapport yi?
Si rapport yi la.
Ndax maa ngi ñëw ci rapport yi.
Ah.
Tollooguñ ci.
Ah.
Ndax dañ koy njàmbaasaale ak avocat yi.
Ah, ak ngan bi.
Avocat yi.
Ah.
Am na lu wax naan xaw ma bientôt mes avocats dinañu jàkkaarloo.
Semaine bii di ñëw.
Semaine bii di ñëw. Loolu dinañ ci ñëw.
Waaw, kon may ma loolu, baa ma daanal ko.
D'accord.
Ci Alburax.
Ñëwal.
Garaaw dégg daa. Waaw, may baax na ma ne. Kon kooku jëmm jooju xam ne lu waay indi fekk nga ko ba foofu ba pare, moom dafa am répondant automatique. Loolu suñu borom moo koy def. Suñu borom mooy jël jaam bi def ci moom lu waay wax, tontu bi automatiquement dafay ñëw. Te tontu bi nekkul loo xam ne dañ naan ay dàgg sante. Gis naa benn waay bu def benn post naan koo xam ne day dàgg sante nangam nangam. Amul benn yoon dàgg sante amu fa, parce que ñi waroon dàgg sante sax ñëwuñu.
Ah, du boppam la.
Kon xam nga ko.
Ah.
Parce que moom yooyu noonu koo xam ne mënoo nekk député, ñi war a dàgg sante ñëwuñu.
Très bien.
Ousmane Sonko mu ñëw di la expliquer, dugg ak yow ci dette cachée bi, waaye dugg ak yow fan la Sénégal, fan lañ jëmee réew mi. 1300 milliards yoo xam ne indiwaat na ko, bokku tax dette 1000 milliards yi mu wax ne mu ngi ci Cour des comptes, te loolu ñëpp gis nañ. Yeneen 1300 milliards yoo xam ne dette cachée la bu nekk ci diggante 2019 2024, yoo xam ne ñi fi nekkoon ñoo am responsabilité boobu. Ñëwaat nag yow ci rapport Petrotim bi ñu jëloon sànni sa xaj, ñëwaat na ci. Est-ce que ngeen comprendre bu baax a baax a baax?
Très bien, oui.
Ñëw na aussi tamit leeralal la carrément ne la Sénégal fii ak ay at yu néew wala fii ak ay weer yu néew di ngeen gis changement bu doy waar ci wàllum développement, boo xam ne ku nekk Sénégalais bu ne daf ciy yëg boppam. Te loolu mënta weesu courant bi wàññeeku, te loolu Birame Souleye Diop leeral na ko. Mënta weesu dund gi wàññeeku, te dafa wax lu am solo, nee na lu mën a am ba biñ fi nekkee ba léegi nii dund gi masul yéeg, te wax na dëgg. Ousmane Sonko démb nee na biñ fi toogee ba léegi ceeb yokkuwul, wax na dëgg. Biñ fi toogee ba léegi diwlin yokkul, te wax na dëgg. Biñ fi toogee ba léegi suukar yokkul, te wax na dëgg. Kon donc dañuy bàyyi xel yu ni mel, mais topp Sonko, Sonko, Sinki Sanka, Ousmane Sonko, Sonko, Ousmane, loolu rek la ñuy wax chaque jour. Ñu bëgg koo sonal ci loo xam ne li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara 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 dara. Donc nañ bàyyi caaxaan. Am na dossier yi ma bëggoon a dugg, mais comme Alburax moo ne ma yooyu nañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Donc naa yemale fi, àdduna amul solo.
D'accord. Daouda, ci lan lañ mën a jàngatee ci li nga xam ne mooy.